Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di bégtal seen émission tàgg fii ci Pellital Pulaar TV. Ki leen koy defal nag mooy seen xarit Thierno Mamadou Sow, di tradipraticien wala ñaankat bokk, nga xam ne xam ngeen ko à travers internet yi ba ci li nga xam ne mooy télé yeeg rajo yi. Li nga xam ne mooy émission tàgg nag, dañu ñëw ci liy xew ci biir nit ñi, di xew ci biir njaboot yi, muy li nga xam ne dafa jëm ci wàllu liggéey doomu aadama ba mu taxalikoo ak xelam, wala nga liggéey doomu aadama ba muy naan sàngara, wala nga liggéey doomu aadama ba muy tux yàmba, wala muy agressé, wala mu dem ba liggéeyam yàqu, wala mu génn faw dem nangi ba dootu ñëwaat ci réewam, wala mu bàyyi liggéeyam. Loolu nag li koy waral mooy gars yi ñu ngi def ko mbir yoo xamee ne que buñ ci mënee bàyyiwaat seen xel, ñu bàyyi liggéeyante yi, nit ñi ñuy jël di leen dugal ci ay potu Nescafé, di def ay bagage di leen fa tëj. Lillaahi wa rasuli, nañu bàyyi yooyu, baaxul. Ñaareel bi aussi, yaram yi di diis, nit ki di dem bay tàkkalikook sagoom, muy dem ba bu duggee place am day mer wala du fa mën a toog, yaramam di tayel di diis. Lillaahi wa rasuli, na nit ñi dellu ci Yàlla te ñu bàyyi mbir yooyu. Ñu xam ne tamit aussi àddina li koy mën a doxal mooy jàmm, li koy mën a doxal mooy dal. Li nga yéene sa bopp, yéene ko sa moroom, yéene ko aussi sa dëkkandoo, yéene ko sa mbokk yëpp. Wante jamono yi fi ñu nekk nii, nit ñaa ngi def loo xamee ne que suñ ci delluwul gannaaw, dinañu yàq sunu réew, yàq sunu suuf, yàq tamit aussi sunu li ñu am yëpp. Parce que ku dee sa àddina tukki na, te koo dem ba tàqale ko ak xelam tamit, mel na ne rey nga ko. Kon nag ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu ñaan, ci wàllu li nga xam ne moo jëm ci wàllu dimbale nit, dañu war a dem ci loolu te ñu bàyyi lépp luy lor doomu aadama yi. Kon képp koo xam ne da ngay tux cigarette, jàppal na 30 000 ngay fay, ñu bàyyi loola ko. Sàngara 30 000, sàngara 30 000 nga bàyyi loola ko. Yamba 30 000 ñu bàyyi loola ko. Li nga xam ne mooy cigarette, 2000 la, ñu bàyyi loola ko. Waaye lépp loo xam ne dafa jëm ci liggéey, nga xam ne nit ki dafa dem ba yaramam di diis, muy gis ne boppam dafay metti, mu dem ba gis ne moom ak boppam lépp lu ko doon neex ci biir këram neexatu ko, daf koy naqari, muy am xol yuy naqari saa su nekk, di réeroo ak ngay njabootam, muy ay doomam, ay soxnaam, ay am di jàmmam. Mbokk yi, nañ delloo si xel yi te ñu xoolaat li ñu jege bu baax a baax a baax, ñu doog a di xool li nga xam ne mooy li ñu sori. Kon nañu bàyyi yàqante bi ngillaahi wa rasuli, nañu bàyyi defante bi lu bon. Nit boo ko reyee wala nga fexeel ko ba adunaam tukki, wala nga fexe ba mu génn réewam, mu dem te nga xam ne du jëriñu, wala mu tukki ak li mu tukki méttee, la mu daj ba yegg, nga ne du fa tekkee wala du delloo si waat fii dara. Loolu yaakaar naa ne waroon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon nag nañu dimbalante ñun waa Sénégal, nañu rafetal sunu ànd, nañu rafetal sunu diggante ak sunu dëkkandoo yi, ñu bàyyi xale yi ñuy lor, bàyyi jigéen ñuy tas seen sëy, bàyyi aussi nit ñi nga xamee ne que dañu yore doom, doom bi nekk ci classe wala def formation, dem ba mu am yaakaar, nga xëy yàq ko. Loolu nañu ci bàyyi xel. Kon seen émission tàgg ak Thierno Mamadou Sow nee na képp koo xam ne dafa am jafe-jafe yii, ci niñ la mën a taxawoo ak cawarte ak cofeel bi ñuy am ci loolu, yaakaar naa ne bariwul luñ koy am ci benn cofeel. Kon nañu fexe ba diggante ñi ngi nekk ay doom baay wala ay doomu ndey, ñu dem ba séq li nga xam ne mooy ndono, muy héritage boo xam ne mu ngi dox seen diggante, ñu ciy demante yoon wala leneen, nuñ ci mën a taxawee dinañ ko taxawee. Kon képp koo xam ne soxla nañu te nga soxla am lu la gën a leer ci lii, jàppal ne numéro téléphone yi, boo xoolee ba écran yi, di nga ko ci mën a am, incha Allahu taala, ak place yi nga xam ne nekk nañ fa, muy Bayax fi ñu dëkk ak Sicap Mbao ak yeneeni place yoo xam ne képp koo xam ne soxla nañ, dinañu mën a gisante ak yow ci anam yu rafet, incha Allahu taala. Kon seen émission tàgg daal, li muy wane tey mooy gas bi di suul, fas bi nit muy yaramam di metti, fexe ba dëddale ñaar ñoo xam ne dañuy jëriñante, moo xam dañuy sëy wala dañuy liggéey di am di suturlu di jëriñ seen réew, wala ñuy jaxase tey li nga xamee ne que mooy sunu politiciens yi, nga xam ne tey ku ci nekk gaa yaa ngi sa kaw côté bii, ñu ngi sa kaw côté bële, kenn xamatul fooy taxaw. Nañu fexe ñu xàmmee nit ñi, xàmmee aussi ne àddina dafay jeex te ku dee sa àddina tukki na. Nañu bàyyi xel sunu borom, ñu bàyyi xel aussi tamit ne jamono bii ñu nekk nii, ay nit ñoo fi nekkoon di xaar ba ñun ñu ñëw fekk leen fi. Kon li ñu fi bàyyi muy Serigne Touba Maulana Cheikh Ahmad Bamba ak Maulana Cheikh Ibrahima Niass ak Seydi Hadj Malick ak Maam Limaamul Mahdiou ak mboolem ñi nga xam ne nag ñoo ŋànk diine l'islam bi, li ñu tabaxal du yàqu. Ba ci sunu ay président yi fi jaar, lu ñu tabaxal du yàqu. Kon nañ ko defar te ñu bàyyi liggéeyante bi, bàyyi soble yi ñuy xar di ci dugal ay nit di yàq seen xel, bàyyi tamit aussi suuf yi nga xamee ne que ñu ngi koy jël di ci suul ba léegi, boo ci dëkkee nga dof wala nga deele wala loo fa am du toog. Lillahi wa rasuli, kër jaru ko, tool jaru ko, bureau jaru ko, dara jaru ko. Nañu bàyyi nit ñi ñuy yàq, parce que ñun amuñu lu gën tey sunu réew.
Sunu ñi nga xam ne ñooy sunuy ndaw ñu mën a nekk ci yoon bu baax. Mais sa yaay bu lay dimbale wala sa papa di la dimbale sax, bu yàggee ngay mer wala sa xol di naqare wala ngay màndi wala ngay agressé wala ngay dugg ci loo xam ne sa ngor ak sa diine ak la nga doon mayu la ko, te du loo xamee ne que lu neex la, kenn bëggul bon. Kon lillahi wa rasul, yéen ñiy ñaan wala ñun ñi nga xam ne dañuy ñaan, nañu delloo suñu xel yi, ñu bàyyi li ñuy def, ñu fexe di def loo xamee ne que dina jëmale nit ñi ci kanam, ñu bàyyi xeexoo bi, bàyyi tamit defante lu bon li ak faciliter nit loo xam ne bu ko defee adunaam day tukki wala mu tukkal àdduna keneen. Kon nag ñu ngi bàyyi ne lépp koo xamee ne que rek yaa ngi ci yoon bu baax, ñu ngi lay ñaanal yàlla na la Yàlla dimbale. Ku nekk ci safaan bi tamit, yàlla na la ko Yàlla teggil, nga xam ne amul njëriñ. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Seen xarit la, Thierno Mamadou Sow, fii ci Bayax wala Sicap Mbao. Jërë ngeen jëf.